Amdil Moustapha, donc grand leader, moom it dina fa teew. Voilà, ak yeneen i leader yu bari yoo xam ne danañ teew ci conférence bi. Kon dana nekk conférence boo xam ne ce serait vraiment important di ci invité wàllu ñëpp. Kon kii mooy Mamadou Makhtar Mbaye, moo nekk premier représentant MLC. Moom nag Arabie Saoudite la nekk. Voilà, actuellement ñëw na Sénégal. Yi ngeen gis ni photo yi ci suuf, nga xam ne équipe boobu donc moom mooy bokk na ci équipe bi nga xam ne tey ñoom ñooy fondateur u projet MLC bi. Ngeen gis ki ci digg bi muy Ivan Saltanov, moom moo nekk fondateur bi, nekk mais aussi nekk grand investisseur de 20 ans d'expérience dans la création de produits d'affaires. Mais aussi tamit Elena nekk ci wetam ak ñoom Valeria ak équipe bi nga xam ne ki nga xam ne tamit aussi moom moo sol, voilà, donc kii africain bi mooy kii drapeau Sénégal bi, moom mooy Soxna Dieynaba, moo nekk deuxième représentante, voilà, donc national MLC ici au Sénégal. Bu dee tamit ki nga xam ne moom mooy wax ak yéen mooy Serigne Fallou Anta. Yaakaar naa ñu baree baree bari mas nañ ko gis fii. Moom moo nekk nii, gis ngeen ko. Lii moo nekk présentation bi nga xam ne moom moo amoon fii ci Touba. Voilà, donc kon ñooñu lañ leen doon présenté ngir ngeen bàyyi leen xel, xam ne MLC actuellement mën naa ne moo ngi fépp ci àdduna bi. Su dee fii Sénégal, pays bu nekk am nañ fa représentant. Fii ci Sénégal am nañ fi trois représentants: Al Mukhtar muy Mamadou Makhtar Mbaye, Soxna Jaynab, mais aussi, voilà, Serigne Fallou Anta. Donc bu fekkee que ni son bi moo ngi baax, ñi fi nekk, sama gars, est-ce que vous êtes là? Su ko defee ñu daal di partager écran bi. Voilà, donc mën a démarrer li nga xam ne moom mooy sunu présentation. J'espère que son bi moo ngi baax. Voilà, donc di remercier bu baax a baax ak nuyu ñi nga xam ne ñoo fi jot a nekk ay leader, waaye nekk tamit ñoo xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo pare ngir tabax seen avenir, mooy aussi tamit ñi nga xam ne ñoo pare ngir moom seen bopp ci xaalis. Ndax waxoon naa leen ne la àdduna ñaar ñoo fi nekk: ki nga xam ne dafa pare di liggéey ngir xaalis ak ki nga xam ne, voilà. Honor, noo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Ok, merci beaucoup vraiment, grand leader. Voilà, kon àdduna bi ñaari nit rek ñoo fi nekk, te ñaari ñooñu duñ mas a yam. Ñaari ñooñu buñ ko waxee mooy kan ak kan? Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne day liggéey ngir xaalis ak ki nga xam ne day liggéeyloo xaalisam. Merci beaucoup. Lan moo leen wuutale ñoom ñaar? Ki nga xam ne day liggéey ngir xaalis, lu muy gën a dem di gën a topp ci ginnaaw xaalis, lu muy dem dépense yi di gën a bari ci moom, te lu muy dem tamit maanaam li nga xam ne fii que xaalis bi nga xam ne moom mooy franc CFA amul valeur, amul valeur, nekkul loo xam ne dafa yéeg a wàcc, amul valeur. Te looy gën a dem xaalis bi di gën a manqué valeur, say soxla di gën a bari. Léegi ki nga xam ne nag moom day topp ci ginnaaw xaalis rek di daw, kooku lu muy gën a dem ay soxlaam di gën a bari, ay dépense am di gën a bari, te maanaam salaire am wala li muy liggéey du ko mën a satisfaire. Ki nga xam ne nag day liggéeyloo xaalisam, kooku balaa yàgg as tuut, te yaakaar naa mooy ñi nga xam ne ñoo teew ci conférence tey bi, ñooñu la ñuy woowee ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyloo seen xaalis. Donc ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo pare ngir tabax seen indépendance financière, moom seen bopp ci xaalis. Ndax dañuy wax ne au lieu de laisser votre argent à dormir, l'investissement vous permet de le faire travailler pour vous-même. Au lieu ngay jël sa xaalis di ko yóbbu banque wala ngay jël sa xaalis di ko maanaam denc muy nelaw, investissement moom moo la mën a permettre maanaam nga jël sa xaalis dugal ko ci loo xam ne même booy nelaw mu koy jural, di ko yokk, di ko ful. Te waxoon naa leen ne leen ay milliards du dénkaane sa xaalis banque moom moo koy yokk. Ay milliards jël xaalis bi nga xam ne moom ngay liggéey di ko condamné moom moo la koy may. Déedéet, ay milliards buy ñëw benn yoon lay ñëw, te investissement yu am doole yi nga doon def moo koy indi. Prenons exemple comme Elon Musk. Elon Musk actuellement moom lañ wax ne mooy l'homme le plus riche au monde. Te waxoon naa leen ci fan yee passé ne kenn ku nekk ci ñun bu fekkoon que ni chaque jour dafay gagner 10 millions de dollars, dana liggéey 100 ans. Chaque jour ngay gagner 10 millions de millions, mën nga liggéey 100 ans te doo am comme li Elon Musk am. Elon Musk lan moo ko may li mu am? Mooy investir très tôt. Mooy maanaam ba mu nekkee ndaw ci la teel a am vision sur le long terme, ne ah man kat sama objectif nekkul xaalis kese, mais sama objectif mooy lan? Moom sama bopp ci xaalis, préparer sama bopp, préparer sama njaboot, préparer samay sët, su ëllëgee ma mën a toog muy dox. Mbokk yi, bu ñu waxee toog muy dox, nekkul rek nga bañ a def dara toog noonu nit ñi, déedéet. Toog muy dox mooy nga teeloon a jël sa xaalis dugal ko ci loo xam ne, investir ko ci loo xam ne tey lu rentable la, loo xam ne tey fii ak quelque temps mën na la permettre même soo.
Sa élève la kooku, kon mën naa daa ma des nag kii kay gars yi nga kilo ko gars yi dama koy boog laa lay may yow. Daa déclaré at yi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey lu baax. Waa, xam naa suñu Fall mel ne kii bi dafa ragal ne connexion moo am problème. Ay jégalu, bëggoon na ma participer loolu sax ci kii bi, mais voilà, defe naa suñu Fall mi ngi leen koy junj léegi. Voilà, dama nekkoon ci voyage, démb laa agsi Sénégal. Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu ne ci call bi, incha Allah. Voilà, xam naa dañu jàppoon lool, surtout jamono yi yëpp, moo tax ngeen gëj ñu dégg, mais macha Allah, suñu Fall mi ngi fi, mi ngi doxal bu baax a baax. Voilà, ñu ngi leen di ziar bu baax yéen ñi fi nekk ñëpp. Mais may ko tuuti rek, xam naa connexion am damay ragal ne moom problème, parce que dafa fi mu nekk dafa xëy na réseau bi moo neexul. Voilà, donc su dellu see ngeen mën a continuer ak moom. Maa ngi bëggoon participer loolu sax, mais xam naa bu ngeen déggee baat bi xam ne coono bi xaw na ma sonal. Voilà, donc maa ngi leen di ziar bu baax a baax nag, di leen nemmeeku bu baax. Daa ne maa ngi gis Mohamed Abdoul Aziz Bathily, ñu ngi lay ziar, Cheikh Gueye, sëñ Assane Diop, waa Cheikh Mourtada Lo ak borom Le Nouveau, ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Voilà, ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax nag. Sëñ El Hadj Touré mi dugg si noonu, voilà, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax te di leen nemmeeku. Waaw, xam may leen tuuti sëñ Fallou, xëy na mu mën a kiiyaat, incha Allah, mu mën a connecté waat.
Waaw, bu ko defee ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax. Connexion bi moom mooy daw ndax dafa xaw a sori. Ñoo ngi ba côté capitalu Yang-Yang, mais capitalu Jolof laa bëgg a wax. Vu que connexion bi day dagg, moo tax ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Voilà, donc ñoo ngi jégalu bu baax. Donc bu fekkee que ni son bi moo ngi baax, ñu continuer li nga xamante ne si moom mooy. Bu fekkee que ni son bi moo ngi baax, man ngeen ko bi ma mën a xam. Bu ko defee maanaam ñu mën a gaaw njëkkante ak temps bi.
Ngir continuer partage bi nga xam ne moom lañ bëggoon a def, maanaam ci cadran di cash flow bi. Maa ngi doon tàmbali di leeral li nga xam ne moom mooy njëriñu investissement, mais vu que voilà, kii bi moo doon daw parce que dañoo xaw a nekk fu sori. Merci beaucoup, Cheikh Gueye. Voilà, donc kon bu ko defee ñu defaat partage bi ngir andiwaat leen ay leeral li tax ngeen war a investir ak njëriñal investissement. Ndax wax naa leen na leen investissement rek moo mën a permettre nit ki mu mën a am li nga xamante ni si moom mooy liberté financière. Ndax boo jëlee les hommes les plus riches du monde, ñi nga xam ne tey ñu ëpp alal ci àdduna bi, koo ci jël, donc c'est un grand investisseur. Maa ngi leen doon jox exemple ku mel ne Elon Musk. Elon Musk tey alalam lan moo ko may? Ci lan la investir ba am bii nga xam ne moom la am? Moom Elon Musk mooy investir ci ay action. Moom Elon Musk, bi mu jëlee alalam xaaj ko ñaari xaaj, benn bi mu def ko ci SpaceX, benn bi aussi mu def ko tamit ci li nga xam ne moom mooy Tesla. Ñu ne ko: yow sa investissement stupide bi nga xam ne moom nga def, ndax dafa jëloon alalam xaaj ko ñaari xaaj, nga xam ne bu investissement bi échegoon dafay delluwaat ci mbedd mi. Mais mu gëm ko, gëm ne pour nga mën a am liberté financière, faaw nga am lum la jaral, faaw nga risque, parce que dañuy wax ne s'il n'y a pas de risque, y a pas de risque, maanaam celui qui ne risque n'a rien. Elon Musk, investissement boobu mu def moo réussir tey, mu permettre ko mu nekk l'homme le plus riche au monde. Nga xam ne kenn ku nekk ci yéen, bu fekkoon ne chaque jour dafay gagner 10 000 millions de dollars. Mbokk mi, bu ko defee, voilà, ñu tëj micro yi, ñu tëj micro yi. Moom Elon Musk moomu nga xam ne tey am bi mu am ni, lan moo ko permettre? Lan moo ko permettre? Jël gim jëloon alalam investir, maanaam takk biiram ngir préparer ëllëgam, préparer ëllëgu njabootam, waaye aussi tamit préparer li nga xam ne moom mooy ëllëgu ay sëtam. Moo tax tey investissement boobu moo réussir. Bu ñu jëlaatee exemple ci ku mel ne Warren Buffett, yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko, il fait partie parmi les 10 personnes les plus riches au monde. Moom Warren Buffett, kañ la commencé investir? Bi muy am 11 ans. Te pourtant kenn ku nekk ñi nga xam ne ñooy seetaan conférence su tey bi, ki ci gën a néew ay at boo xefee am na 20 ans. Te da nga ciy gis koo xam ne ba léegi amagul esprit wu investisseur. Da ngay gis koo xam ne moo ngi investir, waaye ba léegi xelam dalagut. Kon ci loolu laa bëgg ñu ñëw ci, mooy préparation bi nga xam ne investisseur bi daf ko war a am, ak tamit yan leçon lañ war a tirer ci ñi nga xam ne tey ñoo nekk les hommes les plus riches au monde. Ndax bu fekkee que ni da ngaa bëgg a dem ci dëkk, da ngay xool ña xam ca dëkk ba, nga laaj leen yoon wi. Su fekkee da ngaa bëgg a nekk riche, ndax am na benn bindkat buy wax ne sooy ànd ak ñetti milliardaire wala booy ànd ak ñaari milliardaire, bu yàggee yaa leen di ñetteel, mais booy ànd ak ñaari wala kaana, bu yàggee yaa leen di ñetteel. Kon nit ki ñami àndal ñooñu lay mel. Sooy ànd ak riche, bu yàggee da ngay riche, mais boo ànd ak ay caaxaan kat, bu yàggee nga nekk ci ay caaxaan. Suñ Tuubaa wax na ko: fa kullu xarinin bil muqaarani yaqtadi. Nit ku ci nekk, milieu ba mu nekk ak ñami àndal ñooy déterminer li nga xam ne moom mooy ëllëgam. Kon entourage ak maanaam fréquentation donc dafay impacter li nga xam ne moom mooy dundu nit ki. Moom Warren Buffett, bi muy am 11 ans la commencé investir. Fan la tàmbalee investir? Ci entreprise su papaam.
Oui, c'est en train de
Donc kooku, boo mënee tëj sa micro bi, mbokk mi, boo mënee tëj sa micro bi, soo mënee tëj sa micro bi. Sama gars yi, j'espère que son bi moo ngi baax. Su fekkee que ni son bi moo ngi baax, man ngeen ma ko wax. Bu dee son bi moo ngi baax, man ngeen ma ko wax. Donc bu ñu jëlee exemple ci ki nga xam ne moom mooy Warren Buffett, ak yan leçon lañ ci mën a tirer, vu que ñun ñoo ngi ci domaine bu compliqué, muy domaine investissement. Mu nekk domaine boo xam ne dafa laaj préparation, te yaakaar naa ñu bari ci ñun Yàlla dimbali na leen ñu nekk donc ay bon investisseur. Tey yaakaar naa ñu nekk ci conférence tey bi mooy ñi nga xam ne tey ñoo pare ngir nekk ay futur milliardaire. Voilà, mooy ñi nga xam ne dañoo pare ngir tabax seen avenir. Waaye ñi fi nekk tamit mooy ñi nga xam ne seen objectif nekkul xaalis kese, waaye lii seen objectif mooy am li nga xam ne moom mooy indépendance financière. Merci beaucoup, Assane Diop. Merci beaucoup, Assane Diop. Merci beaucoup, Mohamed Sey, Mortada Lo. Voilà, kon Warren Buffett fan la tàmbali investir? Moo ngi tàmbali investir ci benn entreprise su papam bu ñuy wax City Service Company. Te jamono jam ci investir, ñaata at la amoon? 11 ans. Te kenn ku nekk ci ñun wala ki gën a néewle ay at ci conférence bu tey bi, yaakaar naa ne am na 20 ans. Xoolal ñoom tey mentalité bi ñu yor, xoolal esprit bi ñu yor, xoolal ñoom fa ñu nekk. Kon kooku ku teeloon am vision ci le long terme la. Waaye tey premier investissement bi mu defoon ci City Service Company Muy entreprise u papam boobu, lan la ko jural ak tamit bi mu ko defee, ndax réussir na ak lan la ci jàng. Warren Buffett, bi mu amee 11 ans la commencé investir, tàmbale ci entreprise su papaam, jënd fa six actions. Benn action bu nekk mu jëndee woon ko ñaata? 6 dollars. Mu jëndee benn action bu nekk bokk, damaa juum, mu jëndee woon ko 38 dollars. Bi mu jëndee six actions yi, benn action bu nekk mu jëndee ko 38 dollars, ñu daal di ci teg quelques jours, action yi daal di chuter, daal di daanu. Bi action yi daanoo nag, mu commencé paniquer, commencé jaaxle, naan action yi nga xam ne jëndee na ko 38 dollars, action yi wàcc dem 27 dollars. Far Yàlla dogal ñu tegaat ci quelques jours, action yi jugewaat 27 dollars, daal di demaat ba 40 dollars, te benn bu nekk mu ngi ko jëndee woon 38 dollars. Mu ne: "Xaaral ma profité jaay action yi." Mu daal di profité jaay ko 40, benn bu nekk 40 dollars. Far Yàlla dogal ñu daal di ci tegaat 2 semaines après, action yi jugewaat 40 dollars, benn bu nekk dem ba jar 200 dollars. Donc mu commencé regretter, di rëccu li tax mu gaaw a jaay. Mu nee na nag leçon yi mu ci tiré tey moo ko def li mu doon. Yan leçon la ci jàngee? Nee na: il ne faut pas paniquer quand le marché baisse. Nee na nit ki warut a jaaxle, warut a douter, warut a yàkkamti. Su fekkee da ngaa nekk ci marché bi di business, di entreprendre, di yëngu ci benn domaine, bul jënd benn affaire 200 rek, nga xëy mu wàcc, prix bi wàcc dem 30, nga commencé jaaxle di ko wanteer. Wala nga jëndee ko 200, mu wàcc 30, demaat ba mu yàgg mu dem 225 francs rek, nga profité jaaye. Xoolal Warren Buffett, bi mu ko jëndee li nga xamante ne si moom mooy 38 dollars, mu dem 40 dollars rek mu jaay ko. Fii que ñu teg ci quelques semaines, action bi jugee dem 200. Nee na mu daal di ciy jàngeewaat ka ni la patience est essentielle en bourse. Nee na maanaam tey ci investir ci ay action wala investir ci bourse. Mbokk mi, tëjal, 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 tëjal micro bi. Maanaam nee na mu jàngee ci kani investir ci ay action wala investir sur le long terme dafa ànd ak préparation, dafa ànd ak dal, mais dafa ànd ak nit ki tamit mu am maîtrise, bañ a yàkkamti, ndax moom tey yàkkamti googu ko perte la woon, am na lu mu ko jàngal. Warren Buffett yi, investissement boobu mu def tey jàngal na ko lu bari. Tey nee na mu jàngeewaat ci ne bu ñuy wax bon investisseur mooy ki nga xam ne tey dafay ànd ak dal, dafay am maanaam gis-gis bu sore sori. Moom Warren Buffett, xam ngeen ne Coca-Cola am na fa pourcentage bu bari, ndax dividende trimestriel bu 2025, Warren Buffett bi mu jotee dividende, li mu jot moo ëpp PDG Coca-Cola li mu am. Loolu lan moo ko may? Nekkul ne moom entreprise bi, nekkul ne moo fondé entreprise bi, waaye fexe na ba ki moom Coca-Cola, bi mu taxawee ngir bëgg a jëmmal entreprise, moom mu fexe ba amul xam-xamu taxawal entreprise bi, wala boog bu amee xam-xam bet amul doole ji, gis na koy taxawal entreprise, mu participer ci. Fii que tijji nañ buntu yu permettre kenn ku nekk, mooy li ñuy wax financement participatif, li MLC def, LC Holding defeen ko, yeneen entreprise yi def ko. Moom Warren Buffett, investissement boobu mu defoon tey ci Coca-Cola, maanaam moom dimbale na ak njabootam, dimbale na ay sëtam, ndax même bu fi jógee tey, li fi Coca-Cola moo ngi existé ak njabootam dañuy continuer di ci bénéficier wu. Moom Warren Buffett, entreprise bi gën a seer la ay action ci àdduna bi mooy Berkshire Hathaway, moom bokk moo nga ca bopp ba. Te Warren Buffett moomu, li ko def milliardaire tey, boole ko ci ñi ëpp alal ci àdduna bi, mooy comme yéen ñi nga xam ne tey yéen a nekk ci conférence bu tey bii. Ana investisseurs yi? Yëkkati leen seen loxo ma gis, may leen ma ay kër. Voilà, ana investisseurs yi, gars yi fi ne? Ana ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne dañoo pare ngir tabax seen avenir, préparer seen njaboot? Ana ñi nga xam ne seen objectif nekkul xaalis kese, waaye moom seen bopp ci xaalis? Ana leader yi? Gisuma leen dégg. Ana leader yi? Ana gars yi? Yëkkati leen seen loxo ma gis. Macha Allah. Techno Cheikh Gueye moo ngi noonu, macha Allah. Grand investisseur wala le jeune investisseur, le jeune investisseur, macha Allah. Voilà, Cheikh Gueye moo ngi noonu. Voilà, sama gars yi, soxna Madeleine moom it, la lion di Bawal, nekk une femme battante, une femme bien déterminée, une femme très très ambitieuse, mu nekk jàmbaar, macha Allah. Kon comme niñ leen ko waxee, yaakaar naa que ni yéen a ngi ca yoon wa, ndax kuy dem ci dëkk da ngay laaj ña fa jóge boo bëggee yegg. Te it wax dëgg, ñu bari ci nit ñi ba ñu da tàmbalee yàgg na, te li tax mënuñoo arrivé mooy dañoo jaaru ca yoon wa. Te soo nekkee ci ñal wi, mën ngaa dem ba sori, waaye da ngay dëppaat. Kon avant tout d'abord da nga war a identifier wu, il faut se identifier wu, nga xam yow ci ban zone nga nekk, ban catégorie nga nekk, ban catégorie nga nekk, fan nga bëgg a yegg, lan nga bëgg.
Lan moo tax nga war a réussir? Ndax anglophone dañuy wax ne "If you know your why, your how is easy." Si vous connaissez votre pourquoi, votre comment est très très facile. Soo xamee li tax nga war a réussir. Damaa bokk ci famille boo xam ne bi ma juddoo fekk ma fi am milliardaire, fekk ma fi am millionnaire. Lan moo la tax a bëgg a réussir? Damaa bëgg a préparer sama njaboot dund goo xamante ne si tey dund gu meilleur lay doon, dund gu stable, ñu dund maanaam dignement, dund dans la sérénité, dund ci stabilité. Dama bëgg samay wayjur tey ma génne leen ci ay coono, bëgg na ma yóbbu samay parents Màkka, bëgg na ma maanaam tey dundal diine l'islam. Léegi nag, li tax nga war a réussir, soo ko xamee, naka ngay def pour réussir day yomb. Ndax am na ndaw loo xam ne moo ngi liggéey depuis ñaata at, mais ba léegi compte banque am wa amul sax compte banque, compte Wave am boo fa duggee doo fa fekk aw 100 000, te liggéey na 10 ans wala 5 ans, te ba léegi moo ngi espérer ne damaa bëgg nekk milliardaire wala damaa bëgg nekk millionnaire. Bëgg nekk milliardaire wala millionnaire yemul ci ay wax, mais dafa ànd ak ay décision. Décision yooyu nag ngay jël dafay ànd ak fixer ay objectif. Ndax ki nga xam ne tey dane le 31 décembre 2026 bëgg na ma am ab oto, ak ki nga xam ne dane fii ak 2028 bëgg na ma am oto, kan mooy njëkk a am oto? Est-ce que borom 31 décembre bi mooy njëkk a 31 décembre 2026 mooy njëkk a am oto, wala ndax ki nga xam ne dane fii ak 2028? Sama gars yi, seen réaction, kan ngeen jàpp ne mooy njëkk am oto? Voilà gars yi, ma xool ci ba xam yéen a ngi fi am déet. Ki nga xam ne dane fii ak 31 décembre 2026 damaa bëgg am oto, ak ki nga xam ne dane fii ak 2028 damaa bëgg am oto, ñoom ñaar kan ngeen jàpp ne mooy njëkk am oto? Ay ci sama gars yi, vos réactions. Sama gars yi, gisuma leen. Kan ngeen jàpp ne borom 2026 yi? Mortada Lo nee na borom 2026 yi. Les autres? Ki ëpp volonté 2026, Cheikh Gueye 2026. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Donc loolu li nga ciy jàngee wala li ma leen ci bëgg a leeralal mooy njariñal fixer objectif. Xam nga ki nga xam ne dane 31 décembre 2026, kooku daa fixer objectif. Ça à chaque fois dana xam ñaata la am ak lan moo ko dese pour mu am oto. Waaye ki nga xam ne danaan fii ak 2028 rek, moom danaan ah, 2028 daal li ci des bari na. Da ngay xëy rek 2028 na jadd ci sa kanam. Tey xoolal ñi nekk ci webinaire bi wala ñi may diglu, peut-être am na ci koo xam ne yàgg na koo def, te ñu bari ci nit ñi tey fañ tolloon 2024, 2025 ba 2026 fa lañ toll. Année bu ñëw suy tàmbali ñu naan ah, année bii de ci laa bëgg a takk soxna, année bii de ci laa bëgg a tabax kër, année bii de ci laa bëgg am ay millions. Am ay millions yi mut ci ay wax, dafa ànd ak volonté, ànd ak détermination, ànd ak fixer ay objectif. Chaque fois nga xool li ma amoon démb ak li ma am tey, lan moo ëpp, lan moo tax li ma amoon démb ëpp li ma am tey, naka laay def pour yokk sama ay budget, naka laay def pour yokk sama xam-xam. Loolu nag li koy may nit ki mooy mu am développement personnel. Ndax ki nga xam ne dafay demee xam-xam di demee xelam du bokk ak ki nga xam ne day demee dooleem. Ndax liggéeyu doole wala boog liggéey, ñëpp xam nañ ne dina teggi tuuma, mais taxut a am yenn am-am yi. Ndax bu doon liggéey kese, suñu papa yi ñoo ñu ëppoon jom, gën ñoo wér, te biñ juddoo fekkuñ fi ay milliards, ay milliards. Kon ki nga xam ne dafay utiliser xelam ak kii liggéey liggéey doole duñ ma sa yam. Kii liggéey liggéey doole mën naa liggéey ba aw maanaam ba tey ba day liggéey ba sonn te mën naa bañ a dajale benn am-am bi. Mais kii liggéey loo xelam tey, balaa yàgg tuuti mën na am li nga xam ne moom mooy liberté financière. Kon donc bala ñuy ñëw ci partage bi ngir ñu njëkkanteeg waxtu bi ba tey, nit ki dafa war a identifier wu xam ci ban catégorie la nekk. Léegi nag boo xasee xam ci catégorie bi nga nekk, catégorie boobu bu la neexut, nga xool naka ngay def pour jugee foofu dem ci bu ko gën a kawe. Ci loolu la ñuy profiter ñëw ci partage bi nga xam ne ku ñuy wax Robert Kiyosaki, ñu bari xam nañ ko, nekk bindkat bu mag ci côté finance, nekk grand investisseur, bind livre bu siiw boo xam ne mën nañ ne bokk na ci best seller yi, livre yi ñuy gën a jaay fépp ci àdduna bi, muy Père pauvre Père riche. Nekk livre boo xam ne day wax ci wàllu finance, waaye nekk livre boo xam ne ñi ko lire ñëpp gis nañ ci li nga xam ne jariñ na leen ko. Moom moomu nag moo bindaat benn livre bu ñuy wax Quadrant du cash flow, daal di ciy séddale àdduna bi, xaaj ko ñeenti xaaj. Ñeenti xaaj yooyu nag, yéen ñi nekk ci webinaire bu tey bi, kenn ku ci nekk tey boo seetaanee di nga xam fan nga nekkee. Ginnaaw boo xamee fan nga nekkee, bu webinaire bi jeexee dina la permettre fu la foog bu la catégorie boobu neexut nga xool bu ko gën a kawe. Dana la permettre nga am ay information yoo xam ne Mën na la permettre ngir nga mën a gaaw a réussir. Ni mu séddalee àdduna bi nag, bi ci njëkk mooy côté droite bi. Nee na àdduna bi ñeenti xaaj la. Bi ci njëkk mooy côté droite. Soo ñëwee ci côté droite bi, dafa fekk ki nga xam ne mooy employé. Kan mooy employé? Suñ ko waxee, seen xel dina dem ci waa système bi. Ñan ñooy waa système bi? Ñi nga xam ne dañ leen a gëmloo ne jàng, da ngay jàng ba am diplôme boo xam ne da lay permettre ngay liggéey ci bureau yi, chaque weer wu dee ñu lay fay salaire, salaire boo xam ne dañ naan la yow loo mën a liggéey ci weer wi, même si que bu doon entreprise bi dama cee liggéey. Tëjal sa micro bi, mbokk, jàppal ñu nga tëj micro, s'il vous plaît. Voilà. Donc employé mooy ki nga xam ne donc dañ koy fay salaire, maanaam dafa nekk fi bërëb boo xam ne da ngay liggéey, ñu ne la yow nga tollool lii, nga yellool lii, mooy sa valeur. Tey par exemple, bu dee damay liggéey ci benn entreprise wala damay liggéeyal état, chaque fin de mois ñu may fay 100 000, 100 000 yooyu ma liggéeyal bi valeur 1 milliard sax du tee sama salaire moom lay jot. Te salaire boobu sax léeg-léeg mën naa nekk mort-né. Lan mooy mort-né? Mooy loo xam ne dafa judd rek deewaat, wala sax dafa am judd daa dee. Loolu moom mooy mort-né. Vu que ñu bari bala ñoo jot seen salaire fekk lépp nañ ay bor yu bari ba dañuy jot seen salaire fayaat ko. Employé ñoom donc seen valeur lan la? La sécurité, stabilité la ñu wër. Am benn salaire fixé boo xam ne peut-être da nga jàpp ne moom moo lay dimbale ngir nga am stabilité. Voilà, nga xam ne ñoom, mbokk mi, mbokk mi, mbokk mi, boo ñu mënee dimbale nga tëj sa micro bi. Mbokk mi, dimbale ñu nga tëj sa micro. Voilà, mbokk mi, boo ñu mënee dimbale nga tëj micro bi, s'il vous plaît. Ki tëjji micro bi, nañu dimbale. Voilà. Donc kon bu ñu waxee employé, ñoom dañuy weccee seen temps ak seen énergie contre l'argent. Kon employé bi, ngir mu mën a am xaalis, faaw dafay jël temps am ak énergie am doog a mën a am xaalis. Bu ñu ñëwee ci ñaareel bi ba tey ci côté droite bi, mooy indépendant. Kan mooy indépendant? Ba tey moom la ñuy wax travailleur indépendant, mooy ki nga xam ne mooy patron wu boppam. Ñoom nag leur lan la? Autonomie. Ñooy seereel seen bopp seen xaalis, ñooy seereel bopp seen vie, kenn du leen seereel seen xaalis. Tey par exemple ouvrier bi, jaaykatu bitig bi, coiffeur bi, donc ñoom ñëpp, avocat bi, ñooy liggéeyal seen bopp, liggéey luñ kenn. Tey borom bitig bi bu xëyee liggéey am xaalis, mais bu tijjiwul bitig bi du am robinet, du xelli. Ki nga xam ne tey coiffeur la, dafay wat, wala ki nga xam ne day létt tey par exemple, su xëyee tijji place am, nit ñi ñëw, mu am xaalis. Su tijjiwul du am xaalis. Kon ñoom tamit dañuy loon nga seetlu foofu, da ngay gis ne employé bi ak travailleur indépendant bi, ñoom ñaar am na luñ bokkule. Muy lan? Ku ci nekk, bala nga am xaalis, faaw da nga wecceeku sa temps ak li nga xam ne moom mooy, voilà, sa énergie ngir mën a gañe xaalis. Su dee travailleur indépendant bi nag, moom boppam lay liggéeyal, liggéeyalul kenn. Bu dee employé moom daa am ko muy liggéeyal. Kon léegi nag Robert bu waxee ka ni, bu waxee fi wàllum employé, waxul ne employé dafa bon, mais salarié plus projet personnel. Ginnaaw bi ngay liggéey di jot salaire, nga ci épargne ngir mën ci investir, ngir waajal sa ëllëg, ngir bu ëllëgee ne Elon Musk defoon, wala na John Briantum defoon, wala ni Erik Ellison defoon, wala ni Mark Zuckerberg defoon, wala ni ñi investiroon ci Alibaba defoon, wala ñi investir ci Amazon, wala ñi investiroon ci Apple niñ def, yow nga mën a bokk ci ñooña. Kon loolu la Robert dalaa bëgg a soññ ngir xamal na la àdduna bi kat ñi yor richesse mondiale bi, donc ñi nga xam ne tey ñoo ko yor, li leen permettre ñu am ko yemul ci ab salaire kese, waaye salaire moyen la boo xam ne da lay permettre nga mën a avancer ginnaaw boo xamee ni nga koy utiliser. Ñu ñëw ci partie gauche bi, te partie gauche boobu ñu jëm fii que àdduna bi xam ngeen ne 8 milliards la. 8 milliards yooyu tey dina leen xamal ne leen 7 milliards et quelques yi mooy employé yi ak travailleurs indépendants yi. Kon da nga ciy déggee ne ñoom ñooy pauvre yi. Ñan ñooy riche yi? Ci partie boobu laa jëm ba tey. Fekkoon que ni richesse mondiale bi dafa nekk ñaata? 1 million milliard. Maanaam tey richesse mondiale bi yëpp bu nekkoon 1 million milliard, xam ngeen employé yi ak travailleurs indépendants yi ñaata lañ ci am? Maanaam pauvre yi ñaata lañ ci am? 100 000 milliards. Maanaam àdduna bi, richesse mondiale bu nekkoon 1 million milliard, 100 000 milliards yi kese la 7 milliards et quelques yi am, muy employé ak travailleurs indépendants yi. Li des lépp ci xaalis bi Muy 900 000 milliards yi des yëpp, ñan ñoo ko moom? Muy partie gauche bi. Ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne tey ñoo yor richesse mondiale bi, di entrepreneurs yi ak investisseurs yi. Kan mooy entrepreneur? Entrepreneur, buñ ko waxee, mooy ki nga xam ne dafa am benn système, dafa ñëw résoudre benn problème, dafa ñëw créer benn mbir. Ñoom seen valeur mooy la création de richesse. Nga xam ne ñoom seeni employé ñoo leen di liggéeyal. Entrepreneur bi su ñëwee ci entreprise am, liggéey bi day dox. Su tëddee këram, liggéey bi day dox. Su voyagé, liggéey bi day dox. Su tawatee, liggéey bi day dox. Ndax lan? Moom dafa jël ay nit di leen liggéeyloo, dafa créer loo xamante ne ci tey même bu toogee, loola dafay continuer. Te ki nga xam ne mooy employé bi, su fekkee que ni dafa feebar, liggéeyut, mën naa bañ a jot salaire. Su fekkee dafa toog, maanaam këram, liggéeyut, du jot xaalis. Su fekkee dafa voyagé, liggéeyam dootul dox. Travailleur indépendant bi tamit noonu, bu feebaree, liggéeyam dootul dox. Su voyagé, liggéeyam mën naa bañ a dox. Kon entrepreneur, buñ ko waxee, mooy ki nga xam dafa am benn système, seen valeur mooy la création de richesse, nga xam ne ñoom seeni employé ñoo leen di liggéeyal. Ñu ñëw ci ñeenteel bi. Ñeenteel catégorie bi mooy ñan? Investisseurs yi. Voilà, comme ñenn wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci webinaire bi, ñu ci bari donc ay investisseurs lañ. Voilà, mbokk mi tijji micro bi, nañu jàppale ngir Yàlla nga tëj sa micro bi. Ah voilà, donc kon investisseur mooy ki nga xamante ne si dafa jël xaalisam di ko liggéeyloo. Investisseur mooy ki jël alalam placé ko ci benn mbir boo xam ne daf koy ful, daf koy yokk. Man damaa jël sama alal investir ko ci wàllum immobilier, damaa jël sama alal investir ko ci wàllum action. Waaw, loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Investisseur bi, lan mooy valeur am? La liberté financière. Ñoom moom mën nañ ne ñooy kàngam yi, waaye ñoom ñi nga xam ne tey lu fi sotti ñooy financé projet yi. Liberté financière mooy moom sa bopp ci xaalis. Ñoom seen xaalis ñooy liggéey ngir ñoom. Investisseur bi tey nekkul ka ni dafay daw di topp ci ginnaaw xaalis de, déedéet, waaye dafay jël xaalisam di ko liggéeyloo. Day jël xaalisam di ko liggéeyloo. Tey boo jëlee Warren Buffett, investisseur la, bokkul ci ñi ëpp alal ci àdduna bi. Ak lan ko permettre? Jël gi mu jëloon alalam doon ko liggéeyloo. Tey boo jëlee tey par exemple Elon Musk, mu ëpp alal ci àdduna bi, wax na ko ci début bi, investissement bi mu defoon ci Tesla ak SpaceX moom moo ko permettre. Kon ku bëgg a gagner lu bari, da ngay pare pour investir. Ku bëgg a àgg fu sori, da ngay ñeme, ndax àdduna bi moom ñeent yi xam naa ko: ku ragal du fi tekki, te Yàlla musul yónni ab yónnent. Ragal nag, buñ ko waxee, bokk na ci ragal a yëkkati sa alal investir ko ci dara, ndax yaa ngi tiit: est-ce que du ma ko perte? S'il n'y a pas de risque, il y a pas de risque. Celui qui ne risque n'a rien. Ku bëgg a gagner, da ngay pare pour perdre. Ku parewul pour perdre, doo gagner, ndax àdduna perdre am fi. Soit da ngay gagner wala nga jàng. Ñaar yooyu moom la bindkat ba waxoon, mu nekk lu ama am solo. Donc kon loolu moom mooy partage bi ñu leen doon defal. Gis nga, boo wàccee ba ci suuf, moom la lay wax: 95 % ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ñooy pauvre yi, 5 ñooy yor richesse mondiale bi. Adduna bi li muy rëy rëy, 100 boo jël tey, juróomi nit ñoo ci investisseur ak ay entrepreneur. Le reste ñoom ñooy ñi nga xam ne tey employé ak travailleur indépendant yi. Kon ñi pare pour investir bariwul. Moo tax adduna bi ñëpp mënuñoo nekk ay milliardaire. Ñëpp a ngi xëy nag di liggéey, waaye ñëpp duñ nekk milliardaire. Waaye yéen nekk webinaire bi, man ngeen a nekk li nga xam ne mooy milliardaire. Voilà, mais ci kaw ngeen teel a préparer li nga xam ne moom mooy seen avenir. Pour nga investir nag, nekkul ne boo nekkee employé rek mënoo nekk investisseur, nekkul ne boo nekkee salarié rek mënoo. Déedéet. Robert dafa def partage bi ngir leeral catégorie yi, ak kenn ku ne catégorie bi nga nekk mën nga ci jógee dem ci beneen. Mën nga nekk employé, en même temps nga nekk investisseur. Mën nga nekk travailleur indépendant, en même temps nga nekk investisseur, ndax ñi nekk ci webinaire bu tey bi, bari na ci ñoo xam ne ay travailleur indépendant la, am na ci ñoo xam ne ay salarié lañ, te teewuñ bari na ci ñoo xam ne tey investir nañ ci ay projets yu bari. Ñooñu mooy ñi nga xam ne maanaam ce sont des hommes très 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 visionnés. Voilà, mooy ñi nga xam ne tey dañoo am yitte ju kawe kawe kawe. Te it ñi nga xam ne seen objectif nekkul xaalis kese, waaye seen objectif mooy la liberté financière. Voilà, mooy ñi nga xam ne seen objectif mooy la liberté financière. Donc nit ki dinaa leen jox tuuti tamit bala maa ñëw ci Parce que webinaire dañ di leeralal donc tolluwaayu projet MLC, MLC fan la toll actuellement, ak tamit donc wuute gi nga xam ne moo am ci diggante par technologie ak li nga xam ne moom mooy par production yi, maanaam wuute gi nga xam ne moo am ci diggante par technologie ak par production yi, ak tolluwaayu projet bi, ak lan moo tax ngeen war a investir ci MLC wala ngeen war a investir ci domaine bi. Dinaa leen jox ay quelques points ñu njëkkantu. Voilà les principes de la liberté financière. Donc am na 10 règles yoo xam ne donc noté woon nañ ko fii, dañ ci indi ëpp solo. Bi ci njëkk mooy dépenser moins que ce que l'on gagne. Mooy ginnaaw bi ngay liggéey, nga fexe ba li ngay gagné, maanaam li ngay dépenser, na gën a néew li ngay gagné. Xam nga tabaski gi jàll, maa ngi ci doon joxe exemple. Ñu bari ci ñun li ñuy dépensé ci tabaski moo ëpp li ñuy gagné. Loolu nag moom la moo lay yóbbu ci yenn situation financière. Yow 100 000 nga am, salaire 100 000, te tey def nga ci tabaski gi 300 000. Voilà. Donc kon nit ki buy liggéey bëgg am liberté financière, day fexe ba ay dépenses am gën a néew li nga xam ne moom lay gagné. Voilà, nga fexe chaque jour ngay maanaam li ngay dépensé na gën a néew li ngay gagné. Ñaareel bi mooy épargne régulièrement. Mooy nga bi nga liggéey, moo xam travailleur indépendant, li ngay liggéey da ci jël am somme boo xam ne da nga koy épargner, da nga koy teg ci sa wet. Baax na. Sa salaire boo xam ne ginnaaw boo koy am, bismillah, salaire boo xam ne da nga koy ginnaaw bi nga koy am, da nga ci épargner bu baax. Lan mooy épargner? Maanaam dafay am budget boo xam ne dama koy ber ngir ne ah, lii kat dama ci investir ci sama liggéey bi, maanaam ngir defar sama place, yokkaat sama am-am, wala dama koy investir sur le long terme, moo xam ci wàllum immobilier, dama koy investir ci wàllum action, moo extra. Voilà, mooy mettre de côté une partie de ses revenus avant de dépenser. Bu ma gagné 100 000, avant may dépenser, danaa jël benn 25 000, ma épargner 75 000. Donc lenn li capital bi may liggéey la, li ci des mooy samay dépense. Troisième bi mooy éviter les dettes de consommation. Mooy nga fexe ba limiter maanaam li ñuy wax le mbokk mi. Waaw, voilà. Donc ki tijji micro am, est-ce que mën nañoo xam kan la?
Yo naatu ka leydi o naata.
Donc ki tijji, yow mi tijji sa micro bi, s'il vous plaît, coupez, coupez, coupez votre micro.
O ɓe bottino hay on suutano haalde e dow maɓɓe o haaltaki.
Donc mën nañ
Mi haalane taw joni.
Ndax man
Ko laaɓi goto
Ndax man ki tijji micro am kan la? Bismillah. Ndax mën nañoo xam ki tijji micro am?
O kital.
Voilà.
Ɓe.
Voilà. Donc mu nekk lu ama am solo, mu nekk voilà, donc lu ama am solo. Ñu andi leen fii ay quelques points yu am solo yoo xam dina permettre nit ki mu moom boppam ci xaalis. Donc bi ci njëkk mooy nga fexe ba li ngay dépenser ne gën a néew li ngay gagné. Ñaareel bi mooy nga fexe ba am partie bu am solo boo xamante ne si tey da nga koy épargner. Ñetteel bi mooy nga éviter li nga xam ne moom la ñuy wax les crédits. Comme tey maa ngi koy expliquer sànq, lu mel ne yenn événement bi ñëw, nga dem leb aw 200 000 ngir dépenser ko ci événement bi, loolu daf lay sonal. Ñeenteel bi mooy nga jël sa xaalis di ci investir, comme ñenn ci yéen li ñuy def. Ñi investir nañ ci wàllum immobilier, ñi investir nañ ci ay wàllum action, investir nañ ci ay wàllum obligation, ñi investir nañ ci ay devises, mooy échanger monnaie, ñi investir nañ ci wàllum numérique bi, ay crypto monnaie, extra extra. Mooy voilà, faire travailler son argent à travers des entreprises, des actions immobilières ou d'autres investissements. Voilà, mu nekk lu am solo. Au lieu de laisser votre argent dormir, l'investissement vous permet de le faire travailler pour vous-même. Voilà. Donc ñeenteel bi wala juróomeel bi, nga fexe ba créer ay sources de revenu yu bari. Ndax waxoon naa leen ne leen donc yem ci benn source de revenu wóorut, ndax soo tëddee feebar, liggéey boobu mën naa taxaw. Mais su fekkee da ngaa fexe ba am ay mën-mën yu bari, comme tey par exemple man mii di wax ak yéen, fexe naa ba minimum saa yu ma xëyee ci li may nekk damay xaalis. Su ma businessé Damay am xaalis. Wàllu lasraar bu mu nit woo ma dara, damay am xaalis. Donc ak yeneen ak yeneen ay publicité yi nga xam ne dama koy def, muy ay voix off, damay am xaalis. Am na yeneen publicité tamit yoo xam ne maa ngi koy utiliser, muy publicité de bouche à oreille, dama ciy am xaalis. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tudduñ ko, yu ñuy may xaalis. Nga xam ne man, même si que bu ma xëyee toog sama néeg, taal sama machine wala taal sama iPad, taal sama wifi, même su ma génnu néeg bi sax, man na maa am loo xam ne ki dem ca marché ba du ko am. Ndax léeg mën na maa xëy minimum amu 100 000, léeg-léeg ma xëy amu 200 000. Nga xam ne maanaam dem ca marché ba foofu 10 000 jëralu ma génn sama néeg, parce que su ma toogee sama néeg la may jot. Loolu nag li ma ko permettre mooy fexe ba yokku sama xam-xam, fexe ba yokk samay relation ak ay nit yu am njariñ. Parce que tamit quand on dit avancement, c'est pas que nga jóge point A dem ci point B wala point C. Avancement mooy nga xëy xam ko am njariñ. Nit ñu am njariñ ñooñu nga xamante faral di wax ne nit ki pour mu réussir ñett la soxla. Bi ci ko mooy information. Te souvent dama leen faral di wax ne la réussite est de savoir où va le monde, faire le tout pour arriver en première. Réussite nga xam fi àdduna bi jëm, nga daw jiitu ji fa. Te la différence entre les pauvres et les riches, c'est l'information. Kon l'information qu'on néglige peut-être sans riches yi, bu ñu amee information, dañuy saisir en opportunité, dañuy réagir. Pauvre bu amee information, daf koy réviser. Pour moom c'est faux, parce que dafa yeewu, dafa muus, moom moo war a mën a naxe, mais kenn mënu koo nax. Alors que booy def loo gis weddi ko, di nga weddi ba weddi li la waroon a def. Li nga xamante ni si moom mooy riche. Kon bi njëkk ci li permettre nit ki mën a avancer mooy information. Ñaareel bi mooy formation. Information moo lay permettre nga xam fi àdduna bi jëm. Formation mooy nga xam yan domaine ci nga formé wu. Ñeenteel, relation. Relation mooy nit yi ngay xamanteel. Kon loolu day duggaat source de revenu yu bari yi ngay mën a am. Nit ñu bari ñi ngay xamanteel ñoo lay permettre nga am xam-xam bu bari, ndax plus que tu sais, plus que tu es, plus que tu as. Looy gën a jàng, di gën a nekk, di gën a am. Kon être dafa war a jiitu avoir. Su être jiitu rek, avoir day mën a dal di ñëw. Kon fexe ba loolu suñ borom moo ñu ko njëkk a wax ci Alquran: la tadxulu min baabin wahid wadxulu min abwaabin mutafariqa. Mu ne su leen ko duggee benn doomu aadama yi, su leen bëggee réussir, fexe leen ba créer ay source de revenu yu bari. Parce que bu fekkee ne yow àdduna ne pour nga réussir nga rek ba am benn diplôme doctorat nga mën a am liggéey, temps bi nga ci passé mën nga jàng ba pare di def stage fu ne nga wër fa te doo am liggéey. Su boobaa nga tegal say tànk ne dëkk bi amul liggéey, fu ne naa fa. Xam-xam mooy la avancé, mais ne damay jàng force pour réussir. Su xam-xam jiitoo, dafay ñëw. Su xam-xam jiitoo que voilà tu as. Kon avant tout nit ki dafa jàng ba xam, xàmmee, permettre nga xam maanaam ressources yi ak njariñ yi nga xam ne suñu borom daf ko wàccee ci àdduna bi, naka ngay def ba jariñoo ko. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu mata bàyyi la. Ñu ba li leen di rey mooy dañuy jàpp ne pour nga réussir faaw maanaam nga dem école kese, fala faaw nga jàng école. Te boo xoolee, gis nga, quitter école tekkiwul que ni da nga quitter jàng, parce que réussir à l'école ak réussir dans la vie bokkul. Gis nga tey àdduna bi, lenn mooy yóbbu nit ki fu sori muy volonté. Lenn mooy yóbbu nit ki fu sori muy volonté. Léeg-léeg ma nettali leen histoire Lamborghini ak Ferrari. Lu baree baree bari dama leen koy nettali ngir wax leen volonté ni mu amee solo. Gis nga tey xam-xam kese doyut. Am na nit koo xam ne am na xam-xam, mais capacité wu dox la amut. Am na koo xam ne xam-xam bi àggul fenn fi ma volonté ak capacité. Loolu dama koy jël ci exemple ci sama bopp. Bari na fu may yegg tey foo xamante ne si naam maa ngi xam-xam bu ne ma koy jàng, mais ba léegi maa ngi jàng, mais bari na fu ma nit ñi teg lenn moom fa yóbbu muy volonté. Parce que damaa gëm ne man tôt ou tard ñett yi moo may teree réussir. Man Fallou Anta, te bu may nekk milliardaire it du ma ko nekk en CFA, mais en dollar laa koy mooy sama objectif. Soit tëdd hôpital wala dem prison wala dem Baqiya moo may teree réussir. Mais su ma dundee damay réussir, parce que xam naa li nga xam ne mooy maye xaalis. Ñi am xaalis fa ñu jaar ba am ko, xam naa ko. Muy développer say compétence, yokk sa xam-xam, collaborer ak ay nit ñu am njariñ, ba pare ñeme. Fi ma toog nii rek déjà di def conférence bi, ku ragal du fi toog. Fi ma toog nii rek, ndax maa ngi génn ba ci ginnaaw àll bi pour mën a am réseau, pour mën a wax ak yéen. Ndax actuellement nii maa ngi ci digg àll bi. Fi ma nekk ni ñaari kër la, maa ngi côté Yang-Yang, capitalu Jolof. Kon fi ma toog nii rek ci àll bi nii pour mën a def conférence bi, nga xam ne nit mën na maa bett ginnaaw sax xoj ma, ab ragal du fi toog. Kon faaw nga ñeme.
Ñeme gi ma ñeme te gëm ne benn un mois mën naa ci am 1 million, te déjà mën naa ne mois yi ñu génn ñi, ñaari mois yi, su ma calculer sama chiffre d'affaires, ëpp na 2 millions, te li ma investir kese mat na loolu, te bokkut ak li nga xamante ne si tey. Voilà, donc samay dépense ak xale yi nga xam ne samay rakk la, ñoo ngi jàng, ma leen di fayal daara jàkk, léeg-léeg yi nga xam ne moom lay góorgóorlu ci kër gi yu ni mel. Loolu nag li tax ma koy wax, waxuma ko pour dara, mais pour soññee, parce que saa yu may wax man, au lieu may dem jëri ji ab jàmbur exemple, man maa gën a jege, maa gën a jege. Kon nit ki pour mu àgg fenn, faaw mu am volonté. Xam-xam kese doyut, ndax gis nañ fi ku jàng ba raw ñëpp. Ndax boo xoolee réew mi tey, économie réew mi, ñi ko yor seen jàng sax soriwut. Ñan ngay lim ñi ci ëpp? Donc waa gars yi, su ngeen xamee kii wax
Yow mi wax na ko seen, yow mi wax na ko seen kii yàgg na, nga bëgg a mbay.
Ngeen xam ne moo tijji micro bi, ngeen ma ko wax.
Yow yow nga ne Yow yaa ne ko dem bi yàgg na.
Ki tijji micro bi nii, bu ngeen ko xamee, du ngeen ma ko wax. Voilà, yow mbokk mi, yow mi tijji sa micro bi, s'il vous plaît, coupez votre micro, coupez votre micro, s'il vous plaît. Ah, yow mi tijji sa micro bi, tëjal sa micro bi. Ah, Serigne Fall, xaw ma Serigne Fall, Serigne Fall, tëjal sa micro bi, s'il vous plaît. Voilà, donc Serigne Fall, coupez votre micro, s'il vous plaît. Voilà, donc kon maa ngi doon expliquer lu ama am solo. Voilà, maa ngi doon expliquer lu ama am solo, muy que maanaam xam-xam kese doyut, mais nit ki dafa war a ñeme. Te actuellement li ma jàpp ne war na maa mën a may xaalis ci samay compétence, wallahi mën naa ne ëpp na 10. Te actuellement li may utiliser pour am xaalis, bu matee 4 ci la yam. Te damaa gëm ne li ma war a def dëgg-dëgg pour am xaalis, defaguma ko. Te wax dëgg nag, actuellement nii du tagg sa bopp du dara, ndax man lépp lu may wax rek, Yàlla seedal na ma ne pour bëgg nit ñi jariñu ci. Saa yu ma jël exemple sam bopp pour bëgg mu nekk benn influence ci côté positif, bu ko nit ki déggee, yokkaat ay jéegom, yokkaat effort, te xam ne àdduna nit ki amul lu ko jomb, te it limite amu fi, mais fu waay yam yaa fa yemale sa bopp. Dèjà loolu si borom mi maye mi yor moom moo ñu njëkk a wax ne yéen doomu aadama yi, cër yi ngeen am wala seen am mu ngi tolloog li ngeen mébét. Kon nañu am ay objectifs yu kawe, parce que la seule limite reste au soleil, personne ne l'a encore touché. Kenn ku nekk ci ñun bu bëggoon a àgg sa weer wa, yitteem, voilà. Donc kenn ku nekk ci ñun bëggoon a dem ba ci weer wa, waaw, moom yitte mën naa xëy benn jour. Voilà. Bu bëggoon a xëy, voilà, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ki tijji micro du Serigne Fall de. Kii moo ngi yàq suñ conférence bi. Dama xamagul kan la quoi en fait.
C'est Alaaji Touré, Alaaji Touré.
Ah, Alaaji.
Alaaji Touré, Alaaji Touré moo ubbi micro bi.
Alaaji Touré, kan mooy ana Alaaji Touré sax? Alaaji Touré, s'il vous plaît, s'il vous plaît, coupez votre micro, s'il vous plaît. Alaaji Touré, ana Alaaji Touré sax? Voilà, donc Alaaji Touré, yaa ngi saboté sunu conférence. Voilà, donc merci, merci beaucoup leader. Donc kon Alaaji Touré, s'il vous plaît, soo mënee donc tëj li nga xam ne moom mooy sa micro ngir concentré wa illa nga quitté conférence bi. Dama gisul Alaaji Touré sax, sinon damay ko micro. Voilà, Alaaji Touré, Alaaji Touré, ok, voilà. Donc kon ñoo ngi leen doon wax lu ama am solo, muy li nga xam ne mooy volonté fi mën a yóbbu nit ki ak gëm-gëm. Soo demee ci alxuraan, suñu borom daf ñu fay leeral ne yéen doomu aadama yi, li ngeen am moo ngi tolloog li ngeen mébét. Waaye nit ki tey bu fekkee que ni dafa mébét a nekk milliardaire, dinaa ko jox ay milliards. Wala tatamanaw ma faddala Allahu bi ba'dakum ala ba'din, li rijaali nasibun mimma iktasabu wa li nisaa'i nasibun mimma iktasabna, was'alullaha min fadlihi, inna Allaha kaana bi kulli shay'in alima. Mu ne li rijaali nasibun mimma iktasabu, mu ne yéen góor ñi, li ngeen am moo ngi tolloo ak li ngeen mébét. Maanaam yéen góor ñi, li ngeen am dafa tolloog li ngeen mébét, am li nga xamante ne si Moom ngeen bëgg am. Mu ne waaye yéen jigéen ñi wala ni mu ne jigéen ñi liñ am moo toll.
للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا واسألوا الله من فضله.
Aywa aca reer.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Am moo toll.
إن الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Sëñ Fall, tëjal micro gars yi parce que vraiment ñu ngi déranger quoi, ñun déggatuñ dara.
Waaw, Almoutar, conférencier, yow ana à votre niveau, vous ne pouvez pas couper le micro de ce gars-là ou bien ngeen génne ko ci réunion bi? C'est ça. Ngeen jégalu ma de, man la Bassène Simon Tambacounda la ñuy waxee nii. Waaw, vous coupez son micro. À votre niveau, est-ce que vous ne pouvez pas le faire ou bien vous l'enlevez de la réunion? C'est ça, c'est tout simple, parce que c'est quelqu'un qui l'a introduit dans la réunion, donc vous le dégagez de la réunion pour nous permettre d'écouter. Voilà, merci beaucoup, je m'excuse.
Waaw.
Yow kayit yu weex yi doo koy jaay?
Waaw.
Benn ñaata nga koy jaay?
2 5.
2 5. Ba ñama ci 15 kayit. Na de. Ah.
Waaw, ngote de mbuus yi wutee rek, mbuus gu mu naan ko def ak bii dama wutee rek. Mais ne bee daan nekk mbuus bu ndaw rek, moo tax mu daan bëri quoi. Boobu moo ëpp sax. Boobu moo ëpp sax. Mooy mu naan jaay si beneen mbuus bi, boobu moo ko ëpp sax.
Kayit ak juróom laa wax.
Am na ma dem amaguma ko. Ñaata kayit nga wax sax?
15. Mu leer ko. Ma wàññi.
Voilà. Donc, excusez-moi encore une fois. Voilà. Donc, excusez-moi, excusez-moi, connexion bi moom moo doon daw vu que voilà.
2 ans la.
Ah, voilà, donc excusez-moi, donc coupez votre micro, on va continuer. Connexion bi moo doon daw parce que maa ngi leen di wax ne leen donc actuellement dama nekk fu sori, da ngay dem ba mu yàgg connexion bi dagg. Léegi pour ñu mën a avancer rek, ñu profiter donc.
Moom ne déedéet. Ak lan? Waaw. 550 la, 550. Boobu 600 lay jar, 650. Lii lépp.
Téeméer la.
Du kii dara. Non, kii laa wax. Menthe fraîche. Ñaata? 10 dërëm wala juróom? Ah. Ba 100 bi. Déedéet, moomu ko de. Ñaata? 650. Oui. Bi ñaata?
Kilo. Nga jaay seer na de.
Gerte daa seer léegi.
Day ñaaw na de.
Day ñaaw na, na xool, mën na def lépp, mën na lépp de la wax. Ki ngi dégg noflaay lépp.
Doog laa koy dee sax.
Waaw, yow kay be moo gën de.
Bokkati ay buur la.
Kilo bi xam ne xañ na si seen kii. Waaw. Waaw. Ok.
Waaw, bu baax a baax, ñu ngi tuubaat bu baax a baax. Connexion bi ba léegi moo nekk di daw. Ngir ñu mën a profiter, dañuy ñëw wax ci tolluwaayu projet bi. Donc fi nga xam ne fi la projet bi toll, donc ci la ñuy wax. Voilà, ñu njëkkante ak kii bi, comme vu que connexion bi dafa nekk di daw fii, loolu moom moo nekk problème bi. Donc actuellement nii MLC, fi nga xam ne fi la projet bi toll, donc ci lañ bëgg a ñëw wax leen réalisation yi ak fan la. Voilà, donc projet MLC bi toll ak tamit lan moo tax ngeen war ci investir. Voilà, donc bu ma doon wax li tax ngeen war a investir ci projet MLC bi ci njëkk, damay faral di wax ne booy investir ci ab projet, premièrement li nga war a xool mooy ban problème la entreprise bi ñëw pour résoudre ko. Te boo xoolee da ngay gis ne MLC dafa ñëw di résoudre problème bu mag a mag a mag, ndax waxoon naa leen ne leen bu ñu sukkandikoo ci l'IDF, muy International Diabetes Fédération, dañuy wax ka ni 589 millions de personnes yoo xam ne ñoo amee diabète ci àdduna bi. Kon da ngay gis ne diabète tawat la joo xam ne Dafa la te ñi
Maaleykum salaam. Eh. Non, non, Bintu amuñu. De.
Omar Seck, ñu ngi lay ziar. Sa micro bi doo ko tëj, doo ko tëj. Micro bi da nga koy tëj, da nga koy tëj.
Donc ñoo ngi toll ci phase certification bi. Dama bëggoon ñëw ci présentation projet bi, mais na cité point yi nga xam ne moo ëpp solo, comme connexion bi dafay daw, loolu moo saboté suñu conférence bu tay bi. Voilà, vu que ñoo ngi toll ci phase certification bi, certification moom mooy lan ak lan mooy njariñam? Ku nekk xam ne tey bu fekkee que ni da nga bëgg a ñëw di créer benn solution ci domaine bu mën a doon, loolu ngay créer ngir mu mën a valable fépp wala ngir ñu mën ko utiliser, faaw ñu saytu ko. Suñ ko saytoo ba noppi nag, pour ñu maanaam dañ koy certifier, xool ba xam lii ndax danañ ko war a mën a utiliser, ndax dana mën a dem fépp. Mooy nga am validation officielle boo xam ne tey moo lay permettre donc capteur bi nga defar nga mën ko yóbbu fépp. Voilà, donc loolu moom mooy certification. Léegi nag MLC ci phase certification bi la toll. Waxoon nañ leen ci semaine yële passé ci suñu donc présentation yi nga xam ne ñoo ngi ko doon def, li nga xam ne moom mooy point yi nga xam ne cité woon nañ ko ci webinaire bi ñu doon amal, sukkandikoo ko ci Ivan Saltanov, mu nekk fondateur projet bi. Vu que ñu mu ñu doon xamal projet MLC bi, Maanaam phase certification bi, fan lañ ci toll ak li tax ngeen war a investir ci projet bi. Bi ci njëkk mooy la demande de certificat européen est déposée. Li nga xam ne moom mooy certificat européen bi, xam nga maanaam tey certification bi ay tranches yu bari la. Dafay am certification européenne ak yeneen i pays yoo xam ne dañuy demander seen certification. Su dee li nga xam ne moom moo ñeel certification européenne bi, muy première tranche boobu, donc envoyé nañ ko. Niki noonu tamit waxoon naa leen MLC ci 2025 bi defaloon na lu toll ci 10 000 capteurs, muy lot de test bi. 10 000 capteurs yooyu actuellement moo ngi ci centre médicaux yi, moo ngi ci clinique yi, maanaam yóbbu nañ ko ci clinique yi ngir ñu mën koo saytu. Loolu lépp dafay ànd ak li nga xam ne moom mooy phase bi ñu toll, muy phase certification bi, nekk phase bu am solo. Kon l'envoi des 10 000 capteurs pour les essais cliniques, maanaam 10 000 capteurs yi nga xam ne actuellement yóbbu nañ ko clinique, ci clinique yi, ngir mën a def lan? Donc voilà, saytu ko, xool li MLC indi, ndax lu extraordinaire la am déet. Ñaareel bi mooy, wala boog ñeenteel bi mooy, maanaam la demande d'autres certifications parallèles à celles déjà en cours. Wax naa leen certification yi dañuy déposer ci ay pays yu bari. Vu que def nañ déposement wu donc li nga xam ne mooy union certification européenne bi, léegi nag yeneen certification parallèles yi, yooyu moo ngi en cours, yooyu moo ngi en cours. Mu nekk aussi tamit lu am solo. Cinquième point bi, donc loolu Ivan moo ngi ko doon wax, te yaakaar naa gis ngeen journée mondiale de la santé bi amoon Dubaï, mu nekkoon World Health Exposition, nga xam ne tey adduna bi yëpp fa teewoon, rawatina ñi yëngu ci wàllu santé. MLC bokk ci entreprise yi fa gën a ràññeeku ndax solution bi nga xam ne moom la indi ak capteur bi mu créé ba pare mu nekk dernière génération. Loolu moo tax notre capteur GCM est le plus apprécié actuellement dans le monde médical. Capteur bi nga xam ne tey moom la MLC indi bokk na ci capteur yi nga xam ne déjà moom la ñu gën a gën a gën a gën a gën a apprécier. Voilà, dinaa leen wax li tax ñu gën ko apprécier ci kanam. Voilà, donc sixième point bi tamit mooy les parts technologie seront mises en essence d'ici fin mai 2027. Ci njeexantalu mai 2027 bi ñu jëm danañu, voilà, donc def li ñuy wax mise en essence. Nag buñ ko waxee, mën na nekk entreprise bi dana tijji ay buntam ci ku fekk képp koo xam ne da ngaa bëgg a jaayaat say part wala boog def li nga xam ne mooy conversion bi. Comme tey, vu que part technologie ay part lañ doon wax, donc léegi nag moo xam dañ naan dañuy jël ñetti part wala cinq part yu nekk wala 10 part yu nekk, convertir ko mu nekk benn action. Waaye foofu daal loolu lañ ci mën a jàpp. Septième point bi mooy maanaam ngeen bañ a jaawale part d'investissement ak action. Tey bu fekkee que ni startup la comme MLC fi mu toll nii, on parle des parts. Su dee MLC fi mu toll nii, on parle des parts, parce que waxoon nañ leen bu fekkee startup la wala scale up, on parle des parts, mais si l'entreprise entre en bourse, on parle des actions. Kon yooyu bu ñu koy jaawale, voilà, yooyu buñ koy jaawale, voilà, muy diggante part ak li nga xam ne moom mooy action. Voilà, donc buñ koy jaawale ndax ñu baree bari. Donc léegi nag part ak action moom laa leen bëgg a wax seen différence dëgg-dëgg, ak tamit yow mi nga xam ne da nga am, voilà, donc ay part ci MLC. Donc buñ ko demoon ba bëgg koo def ay action, ndax sa part yooyu day wàññeeku am déet? Voilà, ndax sa part yooyu day wàññeeku am déet? Déedéet, du wàññeeku. Léegi kon maa ngi leen doon leeral li nga xam ne moom mooy maanaam différence bi am, te loolu Ivan ci webinaire yi passé mu ngi ci doon insister ngir di ko leeral, muy ne pas confondre les parts d'investissement et les actions. On parle d'investissement lorsque l'entreprise n'est pas cotée en bourse. On parle d'action lorsque l'entreprise dans laquelle vous investissez est cotée en bourse. Ne pas mélanger les terminologies. Tey entreprise bi comme MLC fi mu toll nii, phase bi fii ay part la ñuy wax. Léegi nag MLC bu fekkoon que ne dafa dem ba dugg bourse, foofa ay action la ñuy wax. Léegi lan moo tax fii ñu naan part, boo duggee bourse ñu naan action? Léegi bourse ab marché la boo xam ne entreprise yi dañ fay dem di gën a chercher wàllum fiabilité ak tamit gën a am benn reconnaissance bi à travers dans le monde entier, ak tamit tey gën a mën a chercher li nga xam ne mooy les grands investisseurs. Léegi nag bu fekkee bourse ñoom dañu am seen ay loi, peut-être politique boobu la ñuy doxee. Tey part yi ak action yi li leen wutale, tey MLC bu fekkoon dafa jël nangami part convertir ko, comme tey par exemple benn Fallou Anta am 1 million De part d'investissement. Ñu ne tey dañuy jël chaque 10 parts bu nekk def ko benn action. Léegi est-ce que bu boobaa bu ñu jëlee sama 10 parts def ko benn action, part yi ma amoon, ndax qualité bi day wàññeeku? Foofu quantité bi mooy wàññeeku, waaye qualité bi du wàññeeku. Par exemple, Mamadou dafa yor lan? Mamadou tey par exemple dafa yor benn billet 1000 francs. Man Fallou Anta ma yor ay pièces ba muy 1000 francs, 10 pièces su 100 francs laa yor muy 1000 francs. Mamadou yor benn kayit muy 1000 francs. Mamadou li mu yor 1000 francs la, mais man li ma yor 1000 francs la. Tey bourse, tey da ngaa yor ay pièces su 100 francs, tey 10 pièces 1000 francs la. Nga ñëw ñu ne la: ah, fii ñun suñ politique, pièces yi nga yor dafa bari, da nga koy weccee ko benn 1000 francs. Léegi su ma ko defee benn billet 1000 francs boo kayitu 1000 francs, est-ce que sama xaalis dafa wàññeeku? Déedéet. Maanaam tey quantité bi moo wàññeeku, waaye qualité bi du wàññeeku. Noonu nag lay demee. Loolu benn genre politique la boo xam ne moom la entreprise yi di doxee. Yaakaar naa loolu leer na. Su ñëwee ci huitième point bi mooy les premiers dividendes. Kañ la MLC di joxe ay dividende am? Dividende mooy bénéfice yi nga xam ne entreprise yi daf koy générer di ko jox seeni investisseurs. Les premières dividendes seront versés après les ventes enregistrées, après l'obtention de la certification européenne. Gis nga, même certification européenne bi, bu ko MLC amee, daf koy permettre tey entreprise bi mën a gën a tàmbali nag li nga xam ne tey moom mooy ay réalisation. Léegi nag yow mi investir ci MLC actuellement, ci phase bi nga toll mooy yokk say part. Kañ ngay dem bay commencé jot ay bénéfice? Mooy buñ jotee certification bi, buñ ko validé, buñ amee validation officielle bi, ba MLC commencé nag di générer ay bénéfice, def ay ventam, di jaay. Su ko defee nag ñuy doog a tàmbali séddale li nga xam ne moom mooy, voilà, donc après les ventes enregistrées, mooy après les ventes, voilà, donc réalisées. Neuvième point bi, Ivan wax na ko, mu ne lan? Nous sommes dans le plus grand projet de technologie médicale actuellement en phase de start-up. Actuellement nii, bu ñuy lim start-up wala scale-up yi nga xam ne tey ñoo gën a mag ci wàllu technologie médicale, MLC moom ngay jiital wala boog doo ko bàyyi ginnaaw. Voilà, donc mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon donc neuvième point, Ivan disait que nous sommes dans le plus grand projet de technologie médicale actuellement, voilà, en phase de start-up. Dixième point, mu ne maximiser les parts de la technologie pour permettre à l'entreprise de faire face au reste de frais liés à la procédure de certification européenne. Donc kon loolu mooy dixième point yi nga xam ne moom mooy tolluwaay projet bi. Premier point bi mooy la demande de certification européenne se déposer. La deuxième point, voilà, donc la première tranche de demande de certification européenne envoyée. Troisième point, l'envoi des 10 000 capteurs pour les essais cliniques. Quatrième point, la demande d'autres certifications parallèles à celles déjà en cours. Cinquième point, notre capteur GCM est le plus apprécié actuellement dans le monde médical. Sixième point, les parts de la technologie seront mises en essence d'ici fin mai 2027. Septième point, ne confondez pas les parts d'investissement et les actions. On parle d'investissement ou bien on parle de parts d'investissement lorsque l'entreprise n'est pas cotée en bourse. Et on parle d'actions lorsque l'entreprise dans laquelle vous investissez est cotée en bourse. Ne pas mélanger les terminologies. Les terminologies. Huitième point, les premiers dividendes seront versés après les ventes réalisées ou bien enregistrées après l'obtention de la certification européenne. Neuvième point, nous sommes dans le plus grand projet de technologie médicale actuellement en phase de start-up ou bien en phase de, voilà, scale-up. Dixième point, maximiser les parts de la technologie pour permettre à l'entreprise de faire face au reste de frais liés à la procédure de certification européenne. Donc loolu moom mooy li nga xam ne actuellement mooy tolluwaayu projet bi. Léegi beneen bi ci tege mooy li nga xam ne moom mooy part technologie. Part technologie, donc Par technologie, lan moo ko wutale? La différence entre les parts technologie et les production yi, maanaam si les parts technologie. Voilà, toujours problème de réseau. Léegi bu ko defee, comme ñu tënk rek, jël ay question bu fekkee que ni am na. Actuellement nii, waxoon nañ leen ñoo ngi toll ci part technologie. Dañ ko andiwaat. Part technologie daa am cause bu tax ñu andi ko, parce que wax naa leen souvent entreprise yi, premier investisseurs yi tey ñooy gën a bénéficier, parce que bi risque yi bare, ñoom ñoo ko gënoon ñeme. Ndax MLC tey ñu bari biñ ciy investir booba, voilà, le risque yi gënoon a bari, ndax booba amaguñu woon sax back office. Am na ñoo xam bi ñu investir par email lañ jaaree, ñu dem bañ am back office. Bi ñu investir, ay document lañ lire, gisuñu woon benn réalisation. Nga dem ba tey MLC mën a taxawal entreprise, dem ba def 10 000 capteurs, ñu dem ba toll ci phase certification. Kon par technologie yooyu mooy part yi nga xam ne moo fondé société bi. Par technologie nag, ki ku ci am bépp entreprise bu MLC taxawal, moo xam usine de production bi nekk Siin wala ñu bi ñuy bëgg a taxawal Dubaï, fu ñu ko mën a taxawal, yow dividende yooyu da nga ciy jot, ndax mooy part yi nga xam ne moo fondé société bi. Part yooyu déjà ku ci am 4 mois ngay jot dividende, maanaam quatre fois boog ngay jot dividende ci année bi, maanaam ki am part technologie bi.
Part yooyu daf lay permettre quatre fois ngay jot dividende ci année bi. Léegi nag, bu dee part production yi, yow mi ci am, benn yoon ngay jot dividende ci at mi. Ba pare tamit, première ligne de production bi nekk Siin kese ngay am accès. Kon loolu na leer: part production yi, première ligne de production bi nekk Siin kese ci ngay am accès. Voilà. Te it benn yoon ngay jot dividende ci at mi. Su dee part technologie bi nag, di nga jot quatre fois dividende ci at mi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, parce que part technologie moom mooy part yi nga xam ne bi risque yi bare la ko entreprise bi doon jaay, mooy part yi fondé société bi. Entreprise bi nag daf ko arrêté woon. Donc.
Ñoo am na ku daa am lis tàng na.
Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, quittez, quittez. Cheikh Gueye, votre micro, s'il vous plaît. Voilà. Donc part yooyu mooy part yi nga xam ne moom moo fondé, voilà, entreprise bi. Ku ci am, dana la permettre nga jot dividende quatre fois ci année bi. Kon profiter leen ngeen yokk seen ay part technologie. Te part technologie yooyu, actuellement li ci des matul 10 jours, ndax le 30 juin bii ci lañ koy arrêté. Arrêté woon nañ ko, mais dañu ko yokkaat, prolongé ko. Ngir lan? Fii que liñ jot a jaay moo leen permettre tey ñu financer benn tranche ci certification européenne bi. Voilà. Mbokk mi, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ah ok, c'est pas grave, Cheikh Gueye, c'est pas grave. Voilà. Donc mu nekk lu ama am solo. Kon part technologie manees war ngeen cee am. Man fi mu toll nii, li ma yoroon avant Tabaski ba Tabaski, lépp ci part technologie laa ko xëpp, parce que xam naa li ma mën a apporter. Te mbir boo xamee lu mu lay jariñ, war nga mën a profiter ba yokk ko. Actuellement nii desul lu dul maanaam 8 jours, 8 jours moo leen dese. S'il vous plaît, s'il vous plaît, sa waay, coupez, coupez sa micro bi, s'il vous plaît, coupez sa micro bi. Bu fekkee que ni da ngay suivre, nga suivre. Bu fekkee kii, bul yàqal ñeneen ñi. Voilà. Donc mu nekk lu am solo, muy part technologie, nekk ay part yoo xam ne ki ci xas am day mel ne rek yow da ngay fayeeku maanaam chaque fin de mois, te quatre fois ci année bi. Imagine toi benn Fallou Anta boo xam ne actuellement am na 200 000 de part technologie, tey jël na benn 2000 dollars, maanaam fii ka te man mosuma am part technologie. Biñ ko andiwaatee laa ci focus. Yaa ngi dégg? Léegi 200 000 part technologie yooyu noonu, tey boo doon def sa calcul, ma am benn 200 000 part de technologie, vu que MLC doon na wax ne objectif am mooy est de capitaliser chaque part coûte 1 dollar. Tey ma am 200 000 part, ñu dem ma am 200 000 part technologie, ñu dem ba benn part bu nekk di jar 600 francs. Xam nga loolu ñaata la ci xaalis? 120 millions de francs CFA. 120 millions laa wax, ki am 200 000 part rek. Te pourtant vu que am na ñu am lu ëpp loolu. Xoolal loolu. Léegi yow, 100 millions, 120 millions de francs CFA, ki koy jot chaque fin de chaque maanaam nga koy jot quatre fois ci année bi. Tey 120 millions fois quatre, loolu damaam day mujj ñaata lay doon? Presque day nekk 480 millions, te bokkut ak part production yi. Kon part technologie, lu ngeen ci def, xeeb leen ko. Même boo ci dugalee, man même daanaka presque 2000 dollars yi ma ci dugal, dama ko xeeb, ndax xam naa lu ma mën a apporter. Kon ngeen xam ne bu dee part production yi, première ligne de production bi kese, yéen ñi ci am ci ngeen am accès. Su dee part technologie nag, ki ci am, bépp entreprise bu MLC taxawal, dividende boobu da nga cey jot. Donc loolu lañ leen bëggoon a bàyyi la waat xel. Beneen bi ci tege mooy part yooyu dañu koy arrêté. Kañ lañ koy arrêté? Le 30 juin. Kon 8 jours moo ci des. Kon maximiser votre part, profiter leen ci occasion bi avant qu'il est encore temps, avant qu'il ne soit trop tard. Voilà. Beneen bi ci tegee, ñu leen di yëgal présentation physique bi nga xam ne dañ koy amal. Kañ lañ koy amal? Donc le 28, war a yam ak dimanche tey bii bu delsee. War a nekk conférence boo xam ne ce serait vraiment important, ndax di nga fa dajeek ay leader. Almokhtar, yaa ngeen ko dégg ci groupe bi, mus ngeen ko gis, mu nekk grand formateur ci côté développement personnel, mais surtout ci côté numérique bi, wàllum crypto-monnaie et beaucoup d'autres. Moom dina ci teew. Actuellement nii ñëw na Sénégal. Niki noonu tamit soxna Dieyna Ba en tant que représentante, moom it mu nekk ku jàmbaare, dina fa teew. Mais aussi tamit coach su Diallo, fondateur di Tawakul Business Academy, ak doomu ndeyam Mamadou Fallou Anta Kébé aussi dina def ay thèmes yu am solo ci côté développement personnel, mais aussi ci njëriñul investissement. Waaye aussi tamit présenté leen projet MLC ak tamit maanaam li tax ngeen war cee investir. Mais aussi tamit Amdil Moustapha, grand leader, grand formateur, dina ci teew. Mais Seydina Haline dana ñëw wax tamit maanaam ci structure juridique projet bi, mooy juriste wu projet bi. Moom yaakaar naa kuy maîtriser projet bi moo la ko gën a maîtriser. Mais ni ki noonu tamit, bu ñu jugee ci Seydina Haline, voilà, donc Mamadou Lamine Silla, moom it master MLC. Donc dina ci teew ak yeneen i leader yu bëree bëri, ku ci mel ay Khalifa ak ñëpp. Dana mu nekk présentation boo xam ne voilà. Oui, voilà, mu nekk présentation boo xam ne dina am solo lool, war a nekkee Dakar, Médina, ci la pouponnière et la foyer de sœurs de franciscaine bu Médina. Donc bu leen ko raté, 10 heures 0 day tàmbali. Kon na leen fa fekk, te ku ñëw tamit xoolal sa xarit boo xam ne yéene nga mu nekk milliardaire, nga invité ko ci. Kon suñu présentation tey bi, voilà, donc malheureusement connexion bi neexut, vu que maa ngi fi gën a sori ci àll bi pour mën a wax ak yéen rek. Daanaka dama génn ba nekk fii, presque maa ngi ci biir àll bi, ci tool yi. Fi laa teg sama benn chaise nii, nga xam ne mënoon na maa def présentation ba mu yàgg kenn xoj ma, jël sama iPad bi ak sama téléphone yi, te bu boobaa donc waa kër gi bala may yuuxu ba ñuy ñëw fi. Voilà, donc kon loolu mën a def yitte ba ngeen jot ci projet bi. Kon présentation bi, Cheikh Gueye ak yéen ñëpp rek, Cheikh Gueye na nga jéem a def le tout pour man ci teew. Donc Dakar la, Médina. Kon foofu la ñuy yamandi. Donc jël question yi, képp koo xam ne am nga question ci donc liñ doon waxtaanee, muy wàllum part technologie ak part production yi, ak tamit tolluwaayu projet MLC bi, ak maanaam question boo am rek ci lu concerné thème yi ñu doon waxtaanee, mën ngaa tijji sa micro. Di leen jéggalu bu baax a baax a baax, ndax donc présentation bi tey bëri woon na ay dagg-dagg, bëri woon na ay dagg-dagg, te li ko waral moom mooy connexion bi doon daw. Voilà, donc ku am question mën na tijji, mën na yëkkati loxom, wala ku bëgg intervenir. Voilà, Cheikh Gueye, merci beaucoup, mon ami, mon frère, merci beaucoup Cheikh Gueye. Donc yéen ñi fi nekk, voilà, Assane Sow, macha Allah, moom chaque jour, Assane Diop, Cheikh Gueye, Nicolas Dansou, Sowru Sall, Techno, ñaari Techno, xam ne waa Techno ñoo ngi fi de, macha Allah. Donc yéen ñi fi nekk, ko am question rek, bu ko defee bu yëkkatee loxo, ma jël question bi, andil ko ay leeral, incha Allah. Kon yéen ñi fi nekk, ku am question rek, maa ngi lay teewlu, wala ku bëgg intervenir. Su fekkee am na question, ñu jël ko. Su amul question tamit, ñu yamandi foofu. Voilà, donc ku am question. Voilà, j'espère que gars yi, malgré donc ndog-ndog yi, yaakaar naa que ni liñ doon wax leer na. Su fekkee leer na, ngeen bindal ñu ko, wala boog bu fekkee peut-être donc ak donte sabotage am na ci, du ñàkk xëy na am na ay benn benn yoo xam ne for ngeen ko ci liñ doon wax. Bëgg naa déglu seen ay réaction su fekkee mu ngi doon baax. Ay jo sama gars yi, ay jo. Voilà, Sowru Sall daa mel ne mu ngi ñuy xamal ka ni donc présentation bi donc c'est bien passé. Badiane Nene wala Nene Badiane, daa mel ne yow da ngaa retardé wala yaa ngi fi woon. Donc boo amee question wala nga bëgg intervenir rek, mën ngaa yëkkati sa loxo. Gars yi, ko am question? Sowru Sall, merci beaucoup, vraiment merci beaucoup. Donc ay jàmbaar ngeen. Sowru Sall, merci beaucoup. Mais aussi ngeen profiter bu baax ci part technologie. Part technologie, gars yi, 8 jours rek, il ne reste que 8 jours, te part technologie yooyu noonu ay part yu ama am solo la, part yoo xam ne tey soo ci amee dana la permettre maanaam ngay jot quatre fois dividende ci année bi. Quatre fois laa wax de, gars yi, quatre fois. Voilà, Sowru Sall, na ngeen teew ci conférence bi, invité wàlle seen ay amis, parce que tey foofa maa ngi présenté ay, maa ngi préparé ay formation yu ama am solo. Voilà, ci côté développement personnel, ci côté investissement ak yeneen yoo xam ne surprise la. Merci beaucoup Assane, merci beaucoup Assane. Donc suñu présentation tey bi, dañu amoon nañu yéene nag mu gën a mucc ayib, voilà, ci gën leen a andil ay éclaircissement. Voilà, mais xëy na léeg-léeg déplacement yi. Voilà, Cheikh Gueye, ah ok, tout est clair, merci beaucoup mon leader, merci beaucoup mon ami, mon frère. Bëggoon nañ mu gën a mucc ayib, bëggoon nañ mu gën a am solo, waaye ndog-ndog yi doo ci man dara. Fi mu toll nii sama piis Tigo bi sax doxut, dama obligé jël piisu Orange bi dugal ko ci Samsung bi, mën a, voilà, donc partager iPad bi pour ma mën a def présentation bi. Tamit damaa ñëw ba fii ci àll bi, maa ngi leen koy junj sànq, damaa ñëw ba ci àll bi donc pour mën a wax ak yéen. Voilà, damaa ñëw ba ci àll bi ngir mën a wax ak yéen, te fii ma toog nii tamit di def conférence, ab ragal du fi toog. Waaw, ndax amul dara lu ma jege, ab àll rek laa nekk. Loolu lépp ngir bëgg a, voilà, waxtaan ak yéen, waaye tamit bëgg leen a leeralal projet bi. Donc Sowru Sall, raté nga, waaye soo amee question ñu leeralal la.
Soo bëggee intervenir tamit, ñu tëjil la micro bi. Voilà, niki noonu tamit présentation bi nga xamante ne si tey moom moo war a am donc ci ayubés yi ñu jëm, ñoo ngi leen ci invité, ñoo ngi leen ci invité bu baax a baax a baax. Voilà, képp koo xamante ne si tey mën nga cee teew, nga jéem cee teew, ndax teew ci présentation physique yi daf lay permettre tey nga gën a mën a découvrir li nga xam ne moom mooy, voilà, opportunité yi. Daa mel ne kenn yëkkatiwul loxoom. Voilà, donc présentation bi.
Sénégal, rawatina population bu Dakar, une seule date à retenir, c'est le 28 juin 2026 ca Médina, la pouponnière et la foyer de sœurs de franciscaine bu Médina, derrière la police, quatrième arrondissement. Mbokk mi, bul ko tardé, le grand rendez-vous. Di nga daje ak ay leaders, ay formateurs ci côté numérique, waaye di nga am information bu am solo boo xam ne mën na la permettre nga gaaw a mën a tabax li nga xam ne moom mooy sa avenir. Le grand présentateur, waaye aussi représentant national MLC ici au Sénégal, Forum Arabie Saoudite, Mamadou Makhtar Mbaye, grand formateur, dina ca teew, waaye aussi représentante nationale MLC ici au Sénégal, Soxna Dieynaba, la lion di Bawal, la fierté di Bawal, waaye aussi Amdil Moustapha, grand présentateur, grand formateur, dina ci teew. Mais Serigne Fallou Anta, un homme très polyvalent, représentant national MLC ici au Sénégal, moom ak communauté am dinañ ci teew. Mais coach Diallo, fondateur di Tawakul Business Academy, moom ak doomu ndeyam Mamadou, grand entrepreneur, dinañ ci teew. Mais aussi MLC dina ci teew. Mais aussi mbokk yi, Khalifa Jàmbaar, entrepreneur, présentateur, dina ci teew. Ban catégorie nga nekk, mais xam li nga bëgg, parce que anglais yi dañuy wax ne "If you know your why, your how is easy." Si vous connaissez votre pourquoi, votre comment est très facile. Bëgg nga xam naka ngay def pour réussir, bëgg nga découvrir dëgg-dëgg lan mooy développement personnel, bëgg nga aussi am ay notion, ay information ci wàllu investissement, fan nga war a investir, bëgg nga découvrir ay projets yu innovant yu am solo yoo xam ne mën nga ci investir, bëgg nga xam lan mooy wàllum actionnariat, bëgg nga formé wu ci côté bourse, rendez-vous bi le 28 juin la 2026 te Médina, la pouponnière et la foyer de sœurs de franciscaine bu Médina. Gratuite la, mais 10 heures. Ban catégorie nga nekk, mais ne if you know your why, your how is easy. Si vous connaissez votre pourquoi, votre comment est très facile. Bëgg nga xam naka ngay def pour réussir, bëgg nga découvrir dëgg-dëgg lan mooy développement personnel, bëgg nga aussi am ay notion, ay information, nga découvrir ay projets yu innovant yu am solo yoo xam ne mën nga ci investir, bëgg nga xam lan mooy wàllum actionnariat, bëgg nga formé wu ci côté bourse, rendez-vous bi le 28 juin la 2026 te Médina, la foyer Médina. Gratuite la, mais 10 heures dañuy fermer porte yi, bu ko wuutee.
Voilà.
Jërë ngeen jëf.
Donc Ñoo ko gisandoo.
Mbokki Sénégal.
Yaakaar naa que ni donc vous voyez l'annonce. Donc mu ngi noonu, présentation bi nga xam ne moom moo war a am le 28, war a amee Dakar. Même yéen ñi nekk Touba mën ngeen ci teew, parce que bari na ñuy jugee Touba. Yéen ñi nekk Dakar tamit, ñi nekk Thiès, parce que tamit xam-xam wala boo bëggee avancer, da ngay fexe ba fu xam-xam nekk nga wëri ko. Voilà, fu xam-xam nekk nga wëri ji ko, dala koy jaral. Mbir boo ko bëggee da lay jaral. Te it maanaam àdduna boo bëggee réussir, da ngay fexe, da ngay pare pour fay prix, voilà, ngir mën a sori. Léegi nag su ko defee mbokk yi, xam naa ne donc comme question amul, intervention amul, dañuy yamandi foofu. Bu fekkee question am na, ku am question ne loxom. Su question amul nag, ñu yamandi foofu. Voilà gars yi, bu question amee, ku am question da yëkkati loxom. Question, donc question dafa mel ne question amut, parce que kenn yëkkatiwut loxom, gisuma benn réaction. Voilà, dafay mel ne question amut, donc dañuy yamandi foofu. Comme kenn yëkkatiwut loxo, ñoo ngi leen di jox rendez-vous donc le 28, Dakar, Médina, la pouponnière et la foyer des sœurs de franciscaine bu Médina. Merci beaucoup gars yi, je vous remercie, merci beaucoup.